Waaw, dañ ñëwoon rek seet si xalifa bi, Cheikh Muntaka Mouhamadul Bachir, waaye fekk na kër gi miin nañu ko démb. Ah, sunu mag, suñu mbokk sëñ Moustapha Bachir moo daan def léeg-léeg bu ñëwee Dakar yónnee ndaw woolu ma, ma ñëw fekk ko fi. Tey nag kër gi am ñaari boroom, suñu mag sëñ Moustapha Bachir ak suñu maam Serigne Touba. Loolu la Yàlla dogal. Ma ñëwoon nag pour doon ko dalal jàmm, di ko ndokkeel, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal sutura, di ko ñaanal it leeru maam yëpp bañ koo teggi. Loolu moo nu fi indi tey. Mel ni rek suñu devoir la pour ñu ñëw seet si ko, massawu taalibe yi fi nekk, ñaanal leen ñoom itam Yàlla seen taxawaay ak seen yéene lanu ca yéene ci kër Cheikhul Khadim, Yàlla mottali leen ko ci biir ak ci biti. Fa tabaarakallahu, loolu rek moo doonoon tànk yi. Bég na. Waaye jumaa ji moom, defe naa ni kuy jullit rek te am wéram war nga faa dem. Waaw, ndax itam sëñ Cheikh Tidiane Sy dafa am ay njaboot yu jote, ñu ànd dem fa pour réconcilier leen. Mu laaj leen lu ngeen jote, ñu ni ko dañu wax ni sunu jumaa yi dafa jege yoo, te loolu sharia daf koy bañ. Mu ni démb la woon jumaa yu jege yoo. Mu ni waaye fii ñu toll nag war na jullit bu ca kattanam àgg mu tabaxal yonent bi jumaa, jox ko ko hadiya. Moom la ñu def ci Masalikul Jinaan. Ñu ciy ndokkeel njaboot yëpp, di leen ci massawu coono yi. Waaye itam sañ nañoo yaakaar ndax mbax ñi seen leer njaboot yi rek a koy jariñoo, mais na njaboot yi xam fu ñuy jaar ba jot ca leer ga. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw kay, merci beaucoup, jërëjëf.
Voilà, vous êtes venu faire un ziar auprès du khalife, quelques mots.
Waaw.
Oui.
J'ai pas entendu.
En français.
Hein?
Vous avez effectué un ziar auprès du khalife.
Waaw.
Est-ce que vous pouvez nous en dire en français?
Waaw, xalif bi.
Nee na en français, dafa bëgg nga wax en français.
En français, j'oublie souvent mon vocabulaire à la maison. Mais je suis de cœur avec vous et je vais rectifier ça, Inch'Allah. Masha'Allah. Allah ma'akum.